Ki nga xamante ne moo di Hawa gis na la vérité, maanaam gis na ni Baaba mu ngi tux. Jibi ak ki nga xamante ne moo di Jam ñu ngi ci biir àll bi du xeex. Kan mooy gañe? Seetaan leen résumé en wolof ba mu jeex pour ngeen comprendre vidéo bi. Ki nga xamante ne nag moo di Jibi mu ngi xas Wuri ci biir otom, naan ko: "Wuri, yow li nga def nii affaire de xale la, affaire de dof dëgg la, ndax Jeynaba mi su fekkoon bëgg nga ko, lii yëpp doo ko ko def. Ngay dem ba ci këram fu mu nekk, fu muy sëy, ah nga xam ne takk nañ ko, nga naan da ngay jéem a yàq deram, te li ngay wax nii xam nga ne dara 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 amu si. Wuri, tey moom weere nga, plané nga carrément." Jibi mooy wax loolu, te ki nga xamante ne moo di Wuri tamit ne comprendre naa loolu, comprendre naa enjeu yi, ndax man topp affaire bii nii, topp affaire de relation sama diggante ak Jeynaba te mënuma si dara, moo tax ba léegi dàkk nañ ma liggéey, affaire yooyu amatuma liggéey rek. Jibi ne ko: "Ah, léegi dàkk nañ la liggéey, su fekkuloon ak problème bii nii doo ma ko mus a wax, du ma ko mus a yëg." Maanaam moom dàkk nañ ko liggéey sax ndax lu mu topp Jeynaba di ko topp, ñu forcé ko Alimatu. Wuri perte na ci liggéeyam. Baaba nag mu ngi toog ci seen buntu kër gi di tux, mais Xawaa dafa génn rek gis ko muy saxaara léegi yuux ko: "Baaba, da ngay tux? Ah, ndekete yow la nit ñi doon wax yépp dëgg la, yow da nga ma bëgg a gàccal." Jël bant bi dem ba koy dóor. Kan moo ñëw? Korka. Korka moo ñëw téye ko ne ko: "Xawaa, gis nga lii yépp ñun waxoon nañ la ko. Baaba bañu ñu ko de, mais waxoon nañ la lii pour nga teel koo araftu pour mu bañ a continuer lu muy def rek." Xam nga ki nga xamante ne moo di Xawaa nan: "Baaba, yow gàcceel nga ma tey, amul amul lu may teree dóor la tey, yaa am gën a am." Ñu nekk foofu ba ci kanam mu naan da koy dóor. Baaba jug taxaw, am lu mu wax, lu mu wax ne nag laa déggul bu baax, mu dem yoonam. Ki nga xamante ni moo di Korka ak ki nga xamante ne moo di Xawaa ñoo fa des. Korka naan ko: "Muñal lekk te lii nii nga teg nga teel see jug balaa muy gën a jëm kaw quoi." Xawaa tamit jël parole naan ko: "Hey, dimbali ma gi nga Faatumata fii moo fi andi ay góor, moo fi andi Jibi, Jibi jàngal sama doom bi tux, mu delluwaat andi fi Jam, Jam tas na suñu kër gi yëpp." Maanaam nangul dénigrer doomam, mais lii problème am mooy day dénigrer ay doomu jàmbur. Moom daal doomam lu mu def neex na ko, mais ay doomu jàmbur lu ñu def neexu ko. Moom daal loolu mooy problème am. Xawaa, encore une fois, gisal lu Baaba def nga appuyer si, moo gën ngay dem ci ay Faatumata. Faatumata def la dara, sa doom moo la tooñ tamit. Ki nga xamante ne moo di Hamadi nag mu ngi ci biir këram moom kese, moo ngi wéet bay bëgg a dee, mais benn xale bu jigéen moo ko fa fekk. Xaw ma ndax yéen a ngi fàttali ko, am nay épisode ci ginnaaw, menn femme fekkoon na ko ci oto bi, ñoom ñaar ñi toog di waxtaan ba mu naan ko: "Fi nga may fekk nii waroo ma fi fekk." Xaw ma ndax yéen a ngi fàttale ko épisode boobu. Femme boobu noonu moo ñëw ba ci këram tey di wax ak moom naan ko: "Ngir Yàlla, dama laa soxla." Mu naan ko: "Yow loolu nga fi ut, waroo ñëw sama kër." Mu ne ko: "Ngir Yàlla, may ma toog ñu waxtaan." Mu ne ko: "Amul problème, toogal." Mu ne ko: "Xam nga di gis nga tey ji ñëpp dem nañ bàyyi la, man kese maa fi des, te man waa dëkk bi lu ñuy wax nii, est-ce que dëgg la?" Mu ne ko: "Hee, waa dëkk bi lépp lu ñu la mënti wax dëgg la, xamal ne man mi maa ko def affaire yooyu." Xamal ne daal nangu na ni waa dëkk bi lu ñuy wax yëpp moom la, mais xale bu jigéen mu ngi jéem a dugal boppam. Xamadi naan ko: "Bàyyi ma, génnal ci man," affaire yooyu. Mu koy jéem a fàttali nag ay affaire yu fi jote xew. Xamadi naan ko: "Bu ma wax zaaru wax yooyu, ndax wax yi nga may wax dara neexuma ci." Ki nga xamante ne nag moo di Fatoumata mu ngi waaxu di génn kër gi, muy tasante ak yaayam. Yaayam di ko woo, mu bañ koo faale, ba ci kanam yaayam ne ko: "Hey Fatoumata, yow lay waxal." Fatoumata delluwaat si ginnaaw, ñëw taxaw ak yaayam. Yaayam naan ko: "Yow gis nga seen école laa jóge nii, papier bii nii mooy wane ne yow dàq nañ la école définitivement, ndax temps yëpp demoo école rek." Fatoumata ne ko: "Léegi loolu man lan mooy sama yoon?" Mais Fatoumata tamit léegi sës na de, sa yaay di wax ak yow nga naan ko lu si sa yoon. Yaay ji nekk foofu di kaas: "Ah, loolu ngay wax, ah mooy loolu, yow lii sa avenir la." Mu naan ko: "Ah, kon léegi ngeen commencé toppatoo sama avenir. Man maa war a def samay choix, samay place, yéen ngeen jël yéeg yàq sama avenir. Loolu depuis bu yàgg la, affaire bii nii boo leen moo ko nanguloon bu yàgg, lii yëpp du si am," affaire yooyu. Ba ci kanam Jibi ñëw nag, Jibi ñëw commencé dal ci ko Fatoumata naan: "Fatoumata, kii sa yaay la, waroo wax ak moom nii. Léegi demal nga xaar ma ci biti, man dinaa wax ak sa yaay rek." Yaay bi nga xamante ne moo di Fatoumata génn ci biti xaar ki nga xamante ne moo di Jibi. Jibi di wax ak yaayu Fatoumata naan ko lan moo xew, mu expliqué ko situation bi, naan ko Fatoumata mu ngi nii, dañ koo dàkk école ndax temps yëpp dematul école. Mu naan ko: "Gogo, bul wax dara, Fatoumata mi dina dellu école incha Allah, ndax ki nga xamante ne moo di seen surveillant général bi xamante nag sama papa, dinaa fa dem ma ñaan ko njekk pour Fatoumata dellu si école." Mu naan rek ko ne ko: "Ah Jibi, loolu de moom boo ko defee di nga def benn affaire bu baax, ndax loolu dinaa kontaan ci yow." Loolu la ki nga xamante ne moo di Jibi wax yaayu Fatoumata, nee na ko dina jàppale Fatoumata ba mu delluwaat ca école ba. Jibi nag fekk na Fatoumata ci biti mu toog, commencé dal ci kawam: "Fatoumata, man yow xaw ma ni sax kañ nga mel nii, sa jikko bi léegi changé na, lii nii mosoo koo def say parents, taxaw say kanamu parents dinaa da ngay jéem a yuuxu seen kanam bañ lay dàkk école rek." Fatoumata jël parole.
Jibi, ñii nii waruñu, amuñu droit di jël ay décision sama kanam. Li nga xamante ne man maa ko war a def, man maa ko bëggal sama bopp, man loolu lañ ma war a bàyyi ma def, mais ñoom waruñu nekk fii di ma jëlal ay choix. Maanaam Fatoumata affaire boobu daf ko métti, problème de choix, maanaam parents yi li ñu koy forcer benn choix bi, loolu dafa doon benn affaire bu ko métti, yaa ma gën a xam. Ñu dem ba ci kanam nag, Jibi nee na ko leen daal xamal naa la ko, yow doo jàng ba yegg si fii nii tey nga romb la gën a métti li yëpp, nga ñëw ba dese bac nga naan da ngay jéem a bàyyi école. Amul benn problème, man dinaa dem seen école ci surveillant bi, xamante nag moom ma delloo la ci école bi te di nga jàngi, bu fekkee promettre nga ma loolu. Mu naan ko Jibi, amul benn problème, loolu bis boo ko defee incha Allah dinaa jàngi. Ki nga xamante ni moo di yaayu Fatmata da doon préparer génn pour dem seeti ki nga xamante ne moo di jëkkëram Seydou, mais dafa tombeek yaayu Jam ñëw foofu, ñu toog ba ci kanam, yaayu Fatmata ne ko ah yow de ci yoon nga ma fekk nii, da ngaa naroon fekk saa ma dem, am nga chance ba fekk nga ma fii. Mu ne ko ah dama ñëwoon de pour gis sa jëkkër, ndax lu ma tuumal nii ndakate affaire nekkul man kese maa ci victime, am na ay yeneen victime yu si am, loolu laa bëggoon waxtaan ak moom rek. Ki nga xamante ne moo di Korka ne ko ah moom da nekku fi, fekkoo ko fi, te man mii sax dafa dem dëkk ba, maanaam ci kër magam bi fa la dem, te fa laa war a dem nii sax léegi léegi nii rek. Ki nga xamante ne moo di yaayu Jam ne ko ah kon amul problème, incha Allah bis bu ñëwaatee kon dinaa fi ñëwaat, xam naa maa ngi dem, bàyyi la nga dem rek. Yaayu Fatmata ne ko déedéet, loolu yëpp du doon problème, léegi xam nga nan ngay def, da ngay ñëw man ak yow ñu ànd dem ba foofu. Loolu la ki nga xamante ne moo di yaayu Fatmata wax ki nga xamante ne moo di yaayu Jam, nee na ñoom ñaar nañu ànd dem seeti Seydou sa dëkk magam ba. Ki nga xamante ne nag moo di Seydou ak magam bi ñu ngi toog di waxtaan. Fu ñu toogee di waxtaan nag, mag ji mu ngi koy naan Seydou instant yi moom jot na nga dellu sa kër ga, loolu noonu mooy li gën ci yow, affaire yooyu. Seydou d'accord ne ko amul benn problème, dinaa dellu sa kër ga, loolu la ko Seydou wax. Ba ci kanam nag lan moo xew? Gars yi ñoo tëll, maanaam yaayu ki nga xamante ne moo di Fatmata ak yaayu Jam ñoo ñëw. Après Seydou tourné gis leen rek ne ko waa yéen moom boo leen ñëw doo leen woote ah pour ñu xam ne yéen a ngi ñëw rek. Ki nga xamante ne moo di yaayu Fatmata ne ah ñun de dañoo ñëw fii rek, dama doon ñëw tombe kii nii soxla woon la, ma ne nañ àndaale fii moo tax rek. Ki nga xamante ne moo di magu Seydou bi naan Seydou ah baal mu sedd, baal mu sedd, affaire yooyu rek. Ki nga xamante ne moo di yaayu Jam nag moom moo jël parole, commencé expliquer problème am, naan moom mu ngi waat ci Yàlla ne bu ñu ko tegalee kaamil fii nii mu teg ci loxoom ni moom moo jur Jam, musul foow ak kenn, moom depuis ba mu nekkee xale ba léegi xamul keneen ku dul papay Jam, papay Jam kese la xam, xamul keneen, te mën na waat ni papay Jam moo jur Jam, Hamadi moo jur Jam. Léegi beneen paa bi ne ko déedéet, jarul waat, jarul waat, jarul andi kaamil, amul dara, mooy loolu rek. Seydou nag wàcce waat boppam ne man de man instant yi man kii lu mu wax nii daa mel ni gëm naa ko de, mais man li ma jaaxal affaire yi ma doon def yi su ma ko defee force doo am doom, ñu ma ko defaloon yëpp amuñu doom, man loolu ma si jaaxal. Ba ci kanam tamit ki nga xamante ne moo di yaay Jam jëlaat parole ne pour muy clair gi nga Hamadi ñaareelam bi saa ci boppam dafa ëmb instant yi, kon problème am na. Lan mooy xew? Il faut ñu dem ci test ADN yi, test ADN yi il faut ñu dem defi ko, parce que loolu noonu moom mooy priorité. Ki nga xamante ne moo di Takko ak Jam nag ñu ngi ci tool ba toog di waxtaan. Ki nga xamante ne moo di Jam mu ngi sant di gërëm ki nga xamante ne moo di Takko, naan ko sama yaay wax na ma lépp lu fi jot a xew dipp ba mu ñëwee fi ba léegi yaa ngi koy toppatoo. Ki nga xamante ne moo di Takko nag jël parole bi ne ko man loolu léegi mooy sama wareef, loolu dama ko war a def ndax sa yaay sama gogo la, maanaam sama tante la, affaire yooyu noonu. Ñu dem ba ci kanam lan moo xew? Fatoumata moo tëll, Fatoumata dafa tëll rek ne Jam Jam rek, Jam jug taaw xool ko, yow la ngay def fii? Waxuma la woon, wax naa la man bugguma laa gisaat, bugguma la gis, lépp lu ma nakari jamono ji seen waa kër ñoo ma ko teg, affaire yooyu noonu. Nekk foofu di kaas ba ci kanam, waxoon naa Omar man bugguma la gis, bugguma la sax teg bët. Mu nekk foofu di wax di kaas ba ci kanam, Jibi ne ko Jam xam nga la léegi yow da ngay ñëw ñu dem ñu waxtaan, loolu laa bëgg quoi, kaay dama laa soxla waxtaan. Jam ne ko hey awma lu may wax ak yow, damaa xamul sax lan ngay ut fii. Ba ci kanam nag Takko moo wàccee tension wu Jam ne ko Jam kii nee na dalaa soxla, demal lekk nga wax ak moom, ngeen waxtaan, ngeen xool ndax di ngeen déggoo. Après nag Jam ci la demee, ñu dem ci àll bi, Jam ak Jibi di waxtaan. Ki nga xamante ne moo di Jibi ak Jam nag ñu ngi tase ci àll bi, Jibi di wax ak Jam naan ko hey yow Fatma dalaa bëgg, man xaw ma kañ nga mel nii sax, yow kañ nga mel nii rek. Jibi Jam ne ko hey loolu sa yoon nekku si, Fatoumata mi man su ma koy bëgg ak su ma ko bëggul loolu sa yoon nekku si rek. Jibi ne ko hey gi nga Fatoumata mi du benn mouchoir à jeter bi nga xam ne da ngay pare si moom rek sànni ko, dégg nga rek. Ñu commencé puusante nekk foofu di xeex, dañoo xeex ba sonn nag, ñoom ñaar ñëpp ñu bàyyante toog di waxtaan. Jibi jëlaat parole ne Jam gi nga Fatoumata mi man mi dama koo bëggoon, mais ba ma yëgee ni yow la gën a bëgg man dama see génn, te boobu temps yooyu tuuti ma dee, affaire yooyu rek. Jam tamit jël parole ne Jibi du ma la nëbb dara de, Fatoumata mi man mii saa bëgg naa ko, mais lii problème bi mooy moom lépp lu ma métti ak lu métti sama yaay yëpp seen waa kër ñoo ma ko teg, ñoo ko teg sama yaay, affaire yooyu. Ñu nekk foofu di wax genre yooyu. Affaire bi nag métti na ki nga xamante ni moo di Jam, métti na ki nga xamante ni tamit Moo di Jibi. Mais Jam dafa toog ba ci kanam ne Jibi, instant yi Fatoumata amul keneen ku ko mën a jàppale ku dul yow, yow kese yaa ko mën a jàppale. Ça veut dire que Jam pare na ci Fatoumata, léegi Jibi moom mooy dem mu nekk ak Fatoumata. Loolu mooy andi diggante mariage Jibi ak Fatoumata. Ki nga xamante ne nag moo di Takko ak Fatoumata ñu ngi taxaw. Fatoumata naan ñii mbaa duñu xeex fële rek. Ki nga xamante ne moo di Takko jël ne ko: "Hey yow, xanaa mënoo noppal Jam? Jam bëggu la, nee na bëggatu la, doo ko bàyyi. Yow depuis ba nga duggee suñu famille ba léegi ci nga ci dugal malheur. Yow da nga ñëw suñu famille rek, suñu famille commencé am problème." Ki nga xamante ne moo di Fatoumata jël ne ko: "Hey yow, bu yeboo nga yem, nga xam ne Jam bëggu la, xoolu la sax, lijjantiwu la sax." Fatoumata loolu la wax Takko rek toog, lijjanteetu ko. Ki nga xamante ne nag moo di Alimatu dafa génn néegam ne day tàggu yaayu ki nga xamante ne moo di Wuri. Nee na ko mu ngi génn dem kër parent mi. Ki nga xamante ne moo di yaayu Wuri ne ko: "Waa, xanaa yow du démb rek nga fa demoon?" Mu ne ko: "Waa, léegi man awma droit dem sama kër papa chaque jour, chaque jour?" Mu ne ko: "Alimatu, du loolu de, mais temps yi li ma lay déggal ci dëkk bi dafa ñaaw, parce que maa ngi dégg nit ñi naan am na benn xale bu góor booy nekkal fii ci biir dëkk bi rek." Ki nga xamante ne moo di Alimatu commencé xuloo moom: "Waa yaay, léegi loolu ngay wax? Yow sa doom mi di doxi chaque jour, every day, every night, ah, nekk foofu noonu di wax zaar yooyu." Mère bi ne ko: "Waa Alimatu, yow man ngay wax ak yow, man ngay waxee nii, ah, yow kañ nga mel nii? Man kañ nga changé ba xam man xameetuma la?" Nekk foofu di wax ba ci kanam, xam nga yaa ma gën a xam. Alimatu naan ko: "L'essentiel daal, man damay génn saa yu ma neexee, heure bu ma neexee damay génn." Mère bi daal affaire bi jaaxal na ko. Mooy loolu te moom moo takki woon sëy bi. Tey Alimatu moom la njëkk a manqué de respect. Su fekkoon Wuri moo ko takki tey ànd ak coobereem, ñoom ñu bañ ko sax, bu leen xale bu jigéen bi manqué de respect, affaire problème de Wuri la. Mais instant yi Wuri yoonam du si nekk, loolu leer na ma, billaa wallaay.